Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi arrahmani irrahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci xaajub 146, 146, ci jataay bi nga xam ne dana ci jéema leeral ci wolof sunu kem kattan téereb Minanul Baaqil Qadim fi sirati Cheikh al Xadim. Sëriñ Bachir radiallahu taala anhu bind ko ci dunduk sëriñ bi. Xaaj bi itam noo ngi koy amale fii ci Makkatal Mukarrama. Xaaj bi nu génn mi ngi yamoon ci bi muy indi leeral, ndax dafa toll ci buntub ñetteel bi, te muy buntub sant ak santam moom Sëñ Tuubaa, santam Yàlla ci la tolloon. Mu indi woon xasida goo xam ne xasida cant la, Sëñ Tuubaa da cay sant Yàlla donte ma nga ca nattu ya booba, muy xasida gu rum naa. Bii nu jàll mu waxoon boroomam ne ko: maa ngi deeyale yow, maa ngi deeyaaleeg moom sunu borom, di sàkkoo xetliku ci moom, te moom ku baax la, boroomam baax la, ndax la ma jiitu xettali woon na boroom xurwa ak boroom jën wa, te mooy Sayyiduna Muusa ak Sayyiduna Yunus alayhim assalaam. Sëñ Tuubaa ne boroomam ci xasida gi: yallaahu yaa xayyu yaa qayyuumu xud bi yadi waasim janaabi bi sirran minka maknuuni. Yow Yàlla, yow mi dund, yow mi taxaw ci boppam, soxlawul ndimbalul kenn ci lenn, yow Yàlla moom mi jàppal ci sama loxo, téye ma, wommat ma. Ne ko nanga musal sama wàll ci sirru, secret boo xam ne dañ koo nëbb te ci yow lay jóge. Sëñ Tuubaa la aar mbiram, sirru la bu jóge ci boromam lay aar mbiram, di ko musal nii mu ko ñaane Yàlla, ne ko nay secret bu jóge ci yow bu ñu nëbb. Kenn xamul mbirum Sëñ Tuubaa li koy aar lu mu doon, te yu baree bari firndeel na ko. Mu ne ko: anta alxafidu alladi abgi wiqaayatahu faltakfini kulla maxluqin yuqaasini. Bayit wi ñu génn, mu ne sunu borom na nga musal sama wàll ci secret bu ñu nëbb bu jóge ci yow. Lii xewoon ca gannaaw rek firndeeloon na ko, commentaire la buñ ciy def jamonoy corona ba, covid ba, benn xew-xew daanaka amul ci at mooma, benn xew-xew buy dajale mbooloo daanaka bu dul màggalu Tuubaa gi rek, mbooloo mu tol noonu daje fa ñëpp, ba ci am ci murit yi sax ñoo xam ne amoon nañ gis-gisu ñu fomm màggal gi ci biir murit gi. Waaye gis nga ba ñu dogoo ci def ko ci njiital Cheikh Mountakha, màggal gi mbooloo mi mel nañu daa mel wala nu ko raw, ñëpp ñëw nañu daa ñëwee, ñu ànd ko ba màggal gi jàll. Ba mu am 14 fan nga xam ne ci lañuy xam kaayu yokk ak yu yokkuwut, ñëpp maase xam ne tawat ji yokkuwut, màggal gi yokkuwu ko. Te foo ne gox boo ne ci réew mi nit dafay jóge ñu màggal si. Loolu bokk na ci firndeel waasim janabi bi sirrin minka maknuni, lay aar mbiram sàkkara la bu jóge ci Yàlla. Sëñ Tuubaa ne boroomam kon ci ñu dellu ci xasida gi di ko sëñ Bachiru andee: anta alxafiidu alladi wa abgi wiqaayatahu faltakfini kulla maxluqin yuqaasini. Yaay aji wattu, aji aar ji nga xam ne maa ngi sàkkoo ak kaaraangeem, nanga ma fegal bépp mbindeef muy jànkonteeg man, képp ko may song nar maa sonal, nanga ma feg, nanga ma ko fegal. Naajaytukal yawma yaa man kunta li karaman yaa moona yan juuluhu bal waaye yun siini. Maa ngi deeyaa léegi yow tey, yow Yàlla, yow mi nga xam ne nekkal nga ma ci sang baax, nekkal nga ma. Yàlla dafa nekkal Sëñ Tuubaa. Ne ko yow aji doyluloo ji nga xam ne ak tabam sax dana ma fàtteloo balaa yi ma nekk, ma ngi ca biir géej ga, ca diggante tubaab yi noon ya, ca nattu ba, ca metti metti ya, ca tumuranke ga ak yu metti ya ñu koy teg. Mu ne waaye yow Yàlla, sa tab gi moo fàtteloo yii ma nekk ci musiba.
Lii ma nekk ci musiba sa tab gi ma ko fàtteloo. La muy am ci boroomam daal moom moo not ci moom ba tëratul sax musiba ya. Ne ko shafaytani laama faqbal ma shakartu bihi id taabati nuunu qabla alfaai wassiini, qabla alfaai wassiini. Yàlla saafara nga ma ci at mii, kon nangul cant gi ma lay sant, lii ma la sant ci loolu nanga ma ko nangul, ndax sama bakkan tey na. An nuun qabla alfaa wa siin mooy nafs, id taabati nuunu qabla alfaa wa siin. Sama bakkan tey na, maanaam sama xol sedd na. Sëñ Bachiru ne moom daal fi mu ne nii mi ngi ci maqaamam sant ak xaalub gërëm, maa nga ca njobbaxtalu maqaamam ma nga xam ne mooy sant Yàlla ci balaa yi. Dem ba gis ne balaa yi sax kado la, addiya la bu jóge ci boroomam tabaraka wa taala. Noonu la ko gisee balaa yi. Dem na bay sant ci balaa yi di ci gërëm, mel ne kado la bu ko Yàlla jox addiya. Tey xéewal goo xam da cay bànneexoo, balaa yi mu nekkee da ciy sant Yàlla di ko bànneexoo, ndax li ci nekk ci faale Yàlla kum faalewul du la teg mukk nattu. Faale goog ko Yàlla faale nag ba koy teg loolu moo tax mu far ko bànneexoo ba cay sant Yàlla di ko ci gërëm. Te ci àqam nekk na ci àqam, mënees na ko tudd ci maqaamam muñ. Fii muy sant Yàlla maqaamam muñ mënees na ko caa boole, mëneesoon na ko caa tudd, ndax da koy niru, day niru koo xam ne dafa nekk ci xaalub sant ci mii maqaama ngirub jafeem ak néew loolu gu mu neel ak saxam, nekk ci ay balaa ak i nattu di sant Yàlla lu jafe la, waaye lu néew lu muy sax la. Léeg-léeg nit di def ko waaye diggante bu gàtt lay doon mu génn ca. Mu ne waaye li feeñ ci mbiram moom Sëñ Tuubaa mooy day sant, day ab santkat ci dëgg-dëgg li nga xam ne dogal bi moo ko ci taxawal. Lépp loo xam dogalub Yàlla ko andi daal Sëñ Tuubaa da cay sant Yàlla, moo xam nattub aw yiw la, moo xam nattub musiba la, lépp da koy def ak cant moom. Te taxawaay boobu Sëñ Tuubaa musu ci randu lu mu néew néew, foofu rek la mas a nekk, lu mën a am da cay sant Yàlla, musuta jóge foofu. Ci jàkkaarloog aji ka ñuy tudd mooy sunu borom, janoo gim janoog Yàlla ak yeyoo gim xam ne Yàlla yeyoo na ko cant, cant xol ak cantuk làmmiñ ci lum mën a doon. Mu ne xam nañ ne loolu maqaama mu sax la, waaye du xaal buy gaar rek di ñëw ak a dem. Xaalam ci loolu gërëm la que Sëñ Tuubaa maqaamam sant Yàlla moom da caa sax, da caa sax faw. Mu ne loolu leeral na ko sax ci li mu wax ne an naafi'in qaadirin barrin raditu huna. Nee na mooy bayit woowu weesu woon nañ ko ca jataay bële xaaj bee ñu génnoon. Nee na dafa leeral ci ak janoom njariñ ak kàttan ak mbaax. Dafa tudd yooyu ber leen, tudd leen ci mboolem diggante mboolem melo yi suñu borom yi. Dafa indi ñeenti melo yooyu rek tudd ko, ñetti melo yooyu maanaam muy njariñ ak kàttan ak mbaax. An naafi'in qaadirin barrin. Mu ne li mu wax ne huna fii na kam raditu huna fii, gërëm naa la fii, maanaam mooy barab boobee mu nekk ca géej ga ca tubaab ya. Mu ne donte foofee mu nekk moom Sëñ Tuubaa lam fa nekkee musiba rek la, waaye ci wàlla moom Sëñ Tuubaa donte ci musiba la ne, moom bor kuy sant boromam la, gërëm lool ci taxawaayam, ci taxawu ak yeyoo moom sunu borom, xam ne moom sunu borom lam yeyoo ca moom Sëñ Tuubaa mooy ak cant ci bépp xefinu bët ak bépp gent ko. Lu mën a am rek, lu mën a am rek Sëñ Tuubaa moom li mu gis moom la Yàlla yeyoo ca moom mooy ak cant. Moo tax fu mu toll muy sant Yàlla. Mu xam ne itam cant yëpp almahamidu kulluha ala kulli xaal, melo yëpp daal melo wu mën a doon li ñuy wax alhamdulilah ala kulli xaal, lu mën a xew rek.
Cant yëpp da koy jëmee ci boromam, cant yëpp ak fu mu mën a toll moom Sëñ Tuubaa. Mu ne waru gërëm ci jaam bi ci lépp loo xam ne boroomam dogal na ko, ak maanaam Sëñ Tuubaa day warlu ci boppam, warlu nam ware ci jaam bu ne ci lépp loo xam ne sunu boroom dogal na ko, dogal bi indi na ko te Yàlla moom dong ngay dogal, lu mu mën a doon rek moom da cay sant boroomam ak ci bépp barab bu mën a ne. Ndax moom dafa dem ba moom Sëñ Tuubaa barab bii mu nekk, barab yi mu nekk ci tubaab yi ak tiis yi gisatu ko. Kamu janool mooy ka ko indi ca barab ba nekk la ko fa moom, mooy muy sunu boroom. Ak nekkam gisatu ko moom, waaye ka ko fa nekk loo lay gis mooy Yàlla. Yàlla nag mu yeyoo melaw cant yépp. Mel na daal maanaam ak yonant moo ko summil, moo ko summil lii fii mu toll daal, mbubb la mu ab yonant soloon summil ko ko, mu donn ko ci maqaamu ubudiya, jële ko nag ca ka mu doon liggéeyal di yonant bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon Sëñ Tuubaa fii mu toll nga xam ne fu mu mën a toll day sant Yàlla, du gis barab bam nekk ak tiisee, waaye Yàlla ma ko nekk loo ca barab ba lay gis. Loolu daal day mel ne mbubb mu ko yonant summil, muy maqaama moom doon na ca ka mu doon liggéeyal di yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ka nga xam ne mooy jaam ba nga xam ne dafa dëkk ak cant, ka nga xam ne musta dañ ci mboolem ay meloom di sant Yàlla, ànd ak tudd Yàlla, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taqoo tudd Yàlla, taqoo tudd boroom subhanahu wa taala, saxal ak tudd Yàlla, nga xam ne musu cee dañ taddu ci dañ mukk, ca nam Yàlla ci màggug Yàlla ga ak nam jiitoo ca xam-xamam ba. Yonent bi moom la Sëñ Tuubaa doon ci loolu, ndax musta jóg ci loolu. Mu indi misaal ci yonent bi mas naa toll ci jataay, ci tolluwaay yu demee nii ci barab bu metti muy Taif. Mu ne yonent bi wax na ne sallallahu alayhi wa sallam ni mu saxee ci ñu jële ko ci Ibnu Isxaqa, te kilifa yi it nangul nañ ko ko, nangu nañ xadis boobu. Ibnu Isxaqa génne na wér na ne moom alayhi salaam yonent bi bam jógee Taif, Taif dafa lëndëmoon lool, dafa jóge woon Makka di dem ngir woo waa Taif, waaye ba mu fa demee lu metti la fa jëlee, lu metti la fa jëlee, nga xam ne àdduna dafa lëndëm ci bëtam, dajewut ak kenn ku koy nangul lii mu andi. Ba ko Makka sonalee mu daw mu dem Taif maanaam ngir wuti fa wàllu, di leen woo ci lislaam ak wéetal Yàlla, dajewut ak kenn ku nangu lii mu andi, leer gi mu andi kenn nanguwu ko. Te lu metti sax la daj Taif, lu metti lam daj Taif ak lam wax boroomam ci jamonoy metti metti yooyu. Jox leen daje ci xaaj bii di ñëw incha allah. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.